Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko pare ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex munoo bëre amoo doole.
Fi say morom jaar. Jëlal lépp, mun maa bëre aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Comme ni leen ko daan defee rek, tey ñoo ngi fi Parcelles mbokk yi, Calcio lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ni mbokk yi am na ci réew mi, waaye ci combat bi nga xamante ni mbokk yi moo jëm ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy 5 tonnes borom la 4, ki nga xamante ni la 4 la fa soxna, ah sama xarit, sama waa ji. Tey nag ñu seet si Calcio, bëgg waxtaan ak moom ci yaatoo yaatoo yaat. Dama koy bàyyi mu nuyoo rek mbokk yi, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Calcio, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Bisimilahi sarbone sar sarbone yo bone e dam baw yo jam yeeso laatin fatin jaban muskora kumba bete sire bete kumba bete sire bete mbir mbar mbarara mbor mbor. Gannaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax a baax, julli ci sangu-sang Seydina Mohamed, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm yow mi yàgg sama rakk ju baax ji. Yow da ngaa nekk nit koo xam si da ngaa bokk ci man. Ouzin fu ne fekk nga ma fa. Barsaax doo nga ma fekkagul te lu mu yàgg-yàgg da nga ma fa fekk. Waaw, yàlla nañ bokk appartement à 65 ca àjjana yi Firdaws, maag yow ak sama rakk ju baax ji. Parce que yow nit ku baax nga quoi, yow da ngaa ne nit koo xam si yow amoo ci man sens interdit, heure boo ma soxlaa woo ma. Non, li nga may defal wax dëgg yàlla du ma bàyyi ba nga xam ni télé yi tàkkuñu ma bañ ko wax, damay bàyyi ba télé yi tàkk ma wax ko. Parce que tey jii nii gannaaw yàlla ak yonent bi, Ouzin li ma def ak yow émission bëri na, fekk nga ma fu ne. Dama leen di ñaanal Kewel Info bii ak seen borom Kewel Info muy Fallou Ndiaye, maag moom xam wax naa ko du tey ca maag moom aéroport la woon. Yàlla dafa leen gudd fan, dafa leen wér-gu-yaram. Surtout Fallou Ndiaye, nit ku baax, nit ku am dignité, nit ku am fulla ak fayda. Man dama koo xam parce que dama bokkoon ak moom, nekkandoo woon ak moom aéroport. Di leen di ñaan daal na leen àdduna bi yëpp dégg. Di ñaan tamit li nga xam ne moo am fii Sénégal ni métti na trop, waaye di ñaan yàlla def ko mu ne ci jàmm waaw.
Foofu sax dinañ fa ñëw, mais damay ñëw ci combat bi nga xamante ne dox na sa diggante yow ak ki nga xamante ne mooy 5 tonnes. Borom la 4, la 4 nag la war a takk soxna. Xam naa nag balaa ngaa commencé jëflante ak moom faaw nga dem ci takk gi, mais sa combat yaa ak 5 tonnes naka nga koy waajee?
Ouzin maag 5 tonnes xam nga loolu du combat, parce que Ouzin bërki démb fii dafa am lu ma la wax, man la Ouzin man wanag laa, man la man taat wu ne gis naa ko. Xam nga wanag?
Wanag déedéet.
Wanag mooy fi ñuy sangoo douze. Olof Ndiaye moo naan wanag, waaw. Man la man wanag laa. Yaa ngi dégg li ma sugee awra wu ne gis naa ko. Kon boog man am na loo xam si jaaxlu ma. Boo may wax ay waxu 5 tonnes ak ay kooku du 5 tonnes, kooku une tonne la. Bul may wax non, bul may wax waxu 5 tonnes. Kooku yow wax naa la ko, man la kako man kamu man kako man kaka man kamu man kaka man kooku maa ko man. Kon xam nga ne maag moom du combat.
Mais bi muy osé di dem fee di fa sangoo, loolu kenn sañu koo def.
Bañ
Dem def yaramu neen centenaire, xaw ma centenaire la wala fan. Ah Sandaga, rond-point Sandaga, taxaw digg rond-point bi sangu fa yee gàllaajam, loolu kenn ñemewu koo def.
Yow loolu 5 tonnes bi muy def loolu noonu pour bëgg buzz moo tax mu def loolu. 5 tonnes loolu tax nit ñi xam ko.
Gàllaaj bi ñu ko digaloon la.
Waaw, mais loolu tax nit ñi xam ko. Loolu moo tax nit ñi xam ko. Laaj ma kii nga xam ne sama combat yi ma bëre yëpp man maa ànd ak moom, kii moo ma xam moom la laay sabali mii. Waaw, man xam ma demee ba am loo xam si lu may ragal, est-ce que kon du ma bàyyi làmb yemaat ci sangum néew bi toog noppalu. Nga may wax ay waxu 5 tonnes, 5 tonnes day mbër. Bu ma waxu kooku waaye man chaque jour ma wax la ni la man nagu ràmm laa. Xam nga nagu ràmm?
Waaw nag waaw mu ne xam naa.
Waaw, mooy nag woo xam dafa feer ba nekk ci gétt gi nga xam ne bëti day xonq, ñend xeti di génn, man nag woowu laa.
Nag yee koy daw waaye moom dawul kenn.
Man yéen ñii ñëpp ku ma ci gis saafara mbooloo laa lay teg. Xam nga li saafara mbooloo mooy saafara boo xam ci ëtt bi lañ koy teg, ku ñëw diwoo.
Du gaaw a jeex de.
Day mel ne comme café gi ñu teg fi, ku ñëw rek càpp ci noonu la. Waaw, daw ma kenn. Li ma la wax rek laa lay waxaat, nee la man wan ak laa awra wu ne gis naa ko.
Mais sa diggante ak 5 tonnes lan nga ci nar? Parce que nag buñ déggee ñi ngeen waxee yéen ñaar, ku ci nekk bëgg na làmb ji, parce que fi mu toll nii moom moo ngi waaj waaj ju métti.
Non, 5 tonnes, 5 tonnes loolu noonu kooku yow li ma lay yow Ouzin yow mi donc boo entraîné barke alxuraani karim 5 tonnes mënu laa daan.
Yow mii kese boo entraîné di lekk ci fii ci sa waa ji boppu xar 5 tonnes mënu laa daan. Man ak 5 tonnes yoo xam ne sax du combat. Yow keroog bi ñu defee émission sa ate sa fële ci seen télé bi lan laa ko wax? Dama ne ko boo yaruwee bu ñu wàccee la ma ko jëkk wax sax, dama ne ko boo yaruwee kii laaj naa ko, man ko fan la nu mu tuddati fi ñuy toogee waañ fu mu ne ñu dem ma lekk foofu. Yow yaa ci téye mu nekkaat fi ragal man ma ne ko la bu la neexee bu ñuy ñibbi ci toolu salade yi ma njogoon na ko foofu ci toolu salade yi. Kon xam nga ne kooku maa moom du combat. Te dinaa dem ci lëkkaatam boobu muy def xew noonu, dinaa dem ci xew ma, dinaa toj xew ma pare duma ko fa.
Non, xew bi moom boo ko mënta defal teraanga bu ko andi benn problème.
Ouzin, dinaa dem ci xew ma, dinaa toj xew mi te dinaa ko duma ci jour bi foofu. 5 tonnes le 4 août dinaa ñëw Touba, dinaa fekk ci xew ma, bu ma ñëwee dinaa la jox ndawtal, dinaa ko toj, dinaa la may xaalis, duma la teg ci.
Loolu daal nga ko naa jox ci xew.
Moom laa ko nar a def.
Keroog dégg nga mbokkam cuun boutique ni mu ko waxee, nee na Calcio moom 5 da koy jàpp ak faxas mu jàll.
Bul ma wax waxu jun boutique moom ay affaire gàllaaj li ma doon naan ma ay dinaa la jàpp ci lii. Man ko man mun leen ma jàpp ci gàllaaj. Man Sénégal mel man maa fi sangoo kew. Yow xam nga ma.
Kew menn.
Fall yow man naay sangoo ay kew, ay kokorong, ay dànq, ay batanse, ay xuluñe nawe. Nga may jàpp ci gàllaaj uul. Te yow xam nga ci dara. Ba pare boole kaak nekk nit koo xam te di yëy 15 petits cola par jour.
Waaw, keroog de bi ngay daggat soble bi ak petit cola bi di ko yëy sama kanam.
Kanam émission bi ñu defoon sama kër waa ji, kër Cheikh Samb. Waaw. Man ak 5 tonnes du combat chaque jour moo la ko te nee naa la benn combat boo ma dese ci lamb damay def crime rey nit bàyyi lamb.
Kon sa crime ba benn ba wulli daw na noppee goo ci ba léegi.
Ay yow ñaata yoon ma wax la ko ci émission man la sëriñ bu nekkoon dooso ca Niger moo ne moon lu mu yàgg-yàgg da ngay def crime ci lamb du ci man de dañu moon da ngay rey nit. Déggoo li ma la expliqué de.
Xam nga 5 nee na keroog papa ji da ko woo ne ko ki ngay ba dof la dafa ñeme gàllaaj. Léegi yow de ku la bàyyi nga dëggal lool.
Mais lamb lu ñu la wax yow ci lamb, lamb amul yërmande di lamb rey.
Papa ji demoon na ba ne ko jox ma numéro Calcio ma woo ko.
Émission bi ñu ma invité Walfadjri papa moom moo ko woo ci suba sa ni ko kii ngay bëreel dafa dof bul jël kii. Waaw. Ma ne ko nag wóor na alxuraan kay mu la jàppee dinaa la liggéey ba nga yàqu. Dama lay liggéey ba sa polom yi xam nga polom yow xam nga polom. Dama koy liggéey ba gandam gi yàq ma daan. Déggoo ma de. Dama koy liggéey ba gand gi yàqu xam nga liy gand? Xam nga liy gand? Yow xanaa doo wolof.
Déet, xaw ma loolu kay.
Gand mooy polom yi mooy yooyu ne ci suuf bagage yi.
Mais Calcio loolu boo ko defee làmb yi du am.
Waaw mais lamb yow lu ñu la wax ci lamb? Yow lamb dañ ni la tamit lamb liggéeyante la. Ouzin yow ci lamb ji nga ne. Ouzin jëru ma lay wax li ne ci lamb. Ouzin avant nga nekk reporter xam nga lamb ci lamb ji nga nekkoon. Yow tëboo tëb ne ci lamb ji. Avant nga nekk reporter da ngaa dund lamb ji xam li ci lamb ji. Boo ñeewulee gàllaaj nooy def gars yi dañ lay rey. Yow gis nga man sama combat mi fi bëriwoon ak parisien. Dem ba ci jour lamb ji booy ñëw ma yóbbu. May bëreeg waa ji di gis ay céeli. Nit ki ngay bëree céeli lay doon da ngay dóor céeli ngay dóor.
Kon bi nga doon bëree noonu gisoo ki nga doon bëree.
Boo nee tépp arrêt wóor na saa ci mo fu ma fëggee arrêt ci ab céeli laay dóor. Gis nga sama baaram bi nii. Am ji genn wàll vampire yi bari nañ ci làmb ji de. Am na gars yi am bu timis jotee yàlla xam na ni dañuy soppeeku nga ma nangam sangam da nga dof rek.
Mais nag bu loolu yëpp weesoo damay ñëw ci journée bi nga xam te mooy la 30 journée waa jàmbaar yi. Ku ne gis na ne làmb ji nit ñi doon nañ ko xaar parce que dafa amoon combat yu am solo yoo xamante ni amoon na ci. Mais ñu ñëw ba ci samedi bi ñu annulé combat yi.
Waaw loolu noonu loolu journée le 30 boobu noonu ki ci doon bëre grand combat bi muy Garga 2 kooku combat yi mu bëre mbapat yëpp man maa koy yóbbu man ak Cheikh Diouf mii boobu moo Cheikh Diouf métro ñoo daan ànd di dem ci mbapat yi.
Ci coow li naka nga ko gisee?
Dafa metti. Keneen ki nga xam moo doon bëre spécial bi di Dame Sène sama mbokk la ñoo bokk benn dëkk. Di koy ñaanal li ko dal ni métti na mais bu am combat bi taxawaatee yàlla na ko yàlla may ndam moo Garga 2 ak sama boy Ardo. Loolu dafa métti quoi wax dëgg yàlla xam nga yow xamal xam nga ci dara sama combat passé gis nga la ma dal. Préparé combat bi yàqu àjjuma. Mooy bi ma combat bi ma la noonu wax ni ci laa jëndoon xar mi 120 25 mille. Ma ñëw ba saraxe xar mi ba nga xam ne di espérer pour ginnaaw suba Matar Ndiaye woo ma ni ma combat bi yàqu na. Xar moom mooy xar mi ma mujjoon a jël noonu def ko sama soxna kiyal ma ko muusalal ma ko. Ci laa defoon saako soble bi ak saako pomme terre bi. Waaw xam nga loolu dafa metti.
Mooy bi nga déggee ma naan la sama maara bi mu ñëwee da cee lekk ba waaj a paralysé, naan ma da ko doon dóor waaj mu daanu. Man ko père lekkal te bàyyi wax ji, boo xamoon dama dóor waaj mu daanu doo ma teel wax ne ma combat bi du am. Xam dafa métti, ma bañ a jënd xar mi, dafa métti préparé lamb ba lamb ji des ay fan mu yàq, loolu lu ko gën a métti amul, dafa métti wax dëgg yàlla. Loolu moom moo taxoon man damay bàyyi lamb. Waaw, te yow xam nga dara sax dafa métti.
Lan ngay wax waa jàmbaar ci préparation, génnee moyens yi, jox xaalis, jox booy yi ak mbër yi fi doon bëre?
Non, jàmbaar lii seen problème mooy dañoo xam làmb, xam mbëri ñuy tëgal. Li leen dal ni dëgg la, metti na trop, mais ci benn côté tamit du metti, parce que lu tax ma wax la du metti moom mooy ñoom nekkuñu gan ci làmb quoi, xam nañ làmb, du doon ay gan lañ ci làmb ci ngay wax ne metti na. Tey ji fii Sénégal ki fi gën a am lu metti moom mooy waajooju noonu Kajoor production, Ibrahima Diop, ko xam li ko dal musul dal fii kenn, ba mu dalee tëgg ba làmb ba léegi, parce que tëggul làmb ji egg. Waaw, mais bu dee nag jàmbaar tëgg nañ fi làmb mu egg, tëggaat nañ fi làmb mu egg. Li leen dal ni nag dëgg la, métti na moom, kun la méttiwul waxul dëgg, mais di leen di ñaan yàlla rek mën naa am balaa defe naa balaa saison bi tëj sax daañu bëri combat yi ñoom. Waaw, parce que loolu am na ku ma ko wax, fore naa ko ci weewu bëy quoi.
Mais li lëmbe dëkk bi, coowul Sonko bi, ah téléphone bi dama lay filmer, naka nga ko gisee?
Waaw, bala maa wax ci loolu damay wax ci fii nga xam ne fi laa toog muy Baye Fall café gi fii. Waaw, fii nga xam ne fi laa toog di nuyu sama rakk ji nga xam ne mooy soog a egsi léegi di ngañ, di sama mbokk njàmbur njàmbur, di sama boy bu baax boo xam si maa moom yàgg nañ. Di nuyu tamit kee toog Papis Mële nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk Mara, muy taalibe sëñ Fall Fall Tilala, sëñ Abdourahmane Fall Tilala. Kon xam nga ne am na loo xam si tey jii li nga ma bëgg a laaj ni ci wàllu politique, man dëgg la affaire bi li am metti na, mais man ba ma juddoo ba léegi benn yoon laa mas a voté, te keroog damaa jaawale urne yi ak toilette yi, muy élection yi passé. Wallaay wa taala golf gi laa doon voté, ma dem ma jaawale urne yi ak toilette yi, boobu laa mas a voté. Moom moo tax man affaire politique du ma ci bëgg a wax, mais dëgg la li am ni nag metti na trop, li am metti na trop, te tey jii buñ sañoon lu mel ni du am. Yaa ngi dégg li ma parce que vraiment metti na trop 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 trop. Mais dañuy ñaan ñi nga xam ne comme jamono jii paase, ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna, ñaanal leen yàlla defal leen gudd fan, defal leen su àjjana firdawsi. Ñi nga xam dañ leen a denc ci kaso yi, tey jii am naa ci ko am sama mbokk la, yaa ngi dégg li may expliqué, muy nit dof, nit dof di koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na ko yàlla may tawféex ak jàmm bañ génnee ko ci jàmm. Kon boo xam nga ne affaire yi am métti na trop. Wàllu Sonko, wàllu Macky Sall, man loolu du ma ci wax quoi, parce que lépp Sénégal la. Te man tey ji ci ñi féete Sonko am na ñu ma ci bëgg, ñi féete Macky Sall am na ñu ma ci bëgg. Kon boog man dama ci wax tamit, bu ma ci wax tamit njaaxaanaay daal lay tëddee. Waaw, di lay wax nag ni la àdduna bi li am ni tamit lu mu yàgg-yàgg Macky Sall mi day xam nga nee la du def candidature, keneen ki fi remplacer tamit bis day ñëw dafiy jógee. Kon boog luñ ci mënta wax nay rafet. Tey ji boo ci waxoon lu ñaaw, billaay walaay wa taalaay, tey ji nii da ngay ruus. Man kenn mënu maa wax loolu ñaaw ci wàllu politique parce que ànduma kenn. Nee naa la benn yoon laa mos a voté, damaa jaawale urne ak toilette yi.
Zoss Ada Fass.
Non, Zoss Ada Fass, Zoss bu entraîné ku mënul daan amul. Sexalu ma ko lem, sexalu ma ko suukar, du ma ko wax lu ko neex de. Bu entraîné moom Zoss, après na seen émission, bu entraîné ku mënul daan amul. Mais nag bu entraîné wul pour mu daan Ada Fass du yomb. Combat bi bu ko bëggee daan bëgg a defaat retour, te bu daanee Ada Fass wallaay wa taalaay day nekkaat au top. Zoss moom bëgg a teggi tànkam rek, ñu ko mag fuuf ñoo nekk ci làmb ji, fuuf ñu ko fa mag fuuf.
Mais moom nee na moo bëgg làmb ji te xam ne lii daan Ada Fass te doole ju wér péng mooy daan Ada Fass. Mais Ada nag luñ mën a wax mooy xaleb Ndakaaru la de.
Li ma la expliqué noonu loolu moom moo am, dama la Zoss bu entraîné am gàllaaj yu baax ku mënul daan ci làmb amul, parce que xam naa ko. Mais nag bu entraîné wul du daan Ada Fass de. Combat bi li ko ci war moom mooy mu rey boppam bu baax a baax a baax, bu fekkee bëgg na dellusiwaat. Bu daanee Ada Fass ak jël bu ñëpp di coow, wallaay wa taala de bokkaat ci làmb, parce que làmb moo mel noonu. Man ngaa tegale sept défaites nga ñëw am jël bu rëy da ngay bokkaat, loolu du dara. Lii problème bi moom mooy na entraîné. Te waxoon naa ko de avant mu doon dem États-Unis, laa ne koon combat bi teg sa bakkan, booy dem ci signature contrat di yóbbu gaa yoo xam si ñu am fulla ak ñu am fit. Waaw, parce que loolu mooy làmb. Mais boo dee dem yóbbu ñoo xam si amuñu fulla amuñu fit, gars yi dañ lay gagné ci stratégie de.
État de forme bi mu àndaale noo ko gisee?
Non, man Zoss gisuma ko. Non, gisaguma ko. Gars yi daal laa dégg ñu naan gauche ak droite, mooy man gisuma ko. Xaw ma lu ci xew.
Na entraîné rek, bu entraîné wul du neex. Ada Fass neexul daan de. Ada Fass du ma la nëbbu de, du comme ay wax ay waxi neex ni ay tëdd nelaw nii de. Il faut mu entraîner lu métti pour daan Ada Fass, parce que Ada Fass tamit xamal li ko dal nii, coow li ko topp, combat bii nii di ñëw moom it da ci teg ba kanam de. Zoss moom bugg Ada Fass daane moom mooy lan, loolu mooy bàyyi làmbam. Combat bi fay nañ ko ci xaalis bu bare bare, na def comme ni gars yi def, teg ci bakkanam, rey boppam, entraîné waaw.
Boo amoon kàddu yu mujj.
Non, instant bi moom moon kàddu yoo xam si yi mujj yi may wax moom mooy dama la bëgg a wax ni la, xam nga defoon nañ fi émission, moo waxoon na ne la sama booy bi moom laa joxoon lengay ama ci wàllum sangu néew mi. Instant bi mujj naa ko jox parce que fi mu toll nii retraité naa waa fi mu toll nii wàllum waaw sangu néew mi moom fi mu toll nii bàyyi naa ko quoi.
Da nga bàyyi.
Waaw, bàyyi naa ko léegi. Ama laa jébal affaire yi, moom laa jébal lengay. Non, parce que sang mi xam nga dafa doxatul sa waay. Man toog naa 4 mois yoo xam si benn nit laa ci sang. 4 mois liggéey bi doxatul, il faut ma bàyyi ko parce que gars yi gëj na ñoo faatu, gëj nañ ma woo ci nit ku génn àdduna. Loolu moom moo tax tamit fi mu toll nii lenge yi daal ama woo naa ko démb, man ko jébbal naa la ko, yaa xam nag fooy sangay say néew, mais man moom fi mu toll nii pare naa ci. Ah mais 4 mois benn néew tamit waxtaan di
Da nga koo xeeb.
4 mois benn néew nga sang ko, loolu tamit waxtaan.
Yow boo sañoon chaque jour ñaata ngay sang?
Na ma daan def rek ay 10 ak 15, mais fi mu toll nii 4 mois gars yi ba ci biir 4 mois yi woo nañ ma ci koo xam si dans le coma la nekkoon, dem ba waaj a sangu ndekete fi mu toll nii sa waay mutu sooli. Tamit am na loo xam ne tamit sa waay liggéey bu doxulee tamit yàq sa journée, liggéey bu doxulee tamit nga dem seet leen rek. Ama daal fi mu toll nii waaw rak boo gisee Ama ne ko jébal naa ko lenge yi. Waaw man yow xam nga ci dara, ba ma ko doon wax ne la bu bis ba ñuy def émission sama gàlle waxoon naa la ne la Ama bis ma génne àdduna moo may remplacé far comme nag génn gu ma àdduna fi mu toll nii liggéey bi doxagul, jox naa ko lenge yi. Di nag tàggoo di nuyu fii ma toog ni muy place Baye Fall, di nuyu ñoom Boy Faye, nuyu ñoom Daouda sama rak, ñoom Ousmane, ñoom Rik ñi fi toog, ñoom Bàcci, bàyyuma kenn, Laay Sawali, ñoom Moussa Ndiaye sama boy, ñoom Kalidou, yow mii sa caméraman bi yéen fekk ngeen ma fu ne. Waaw sama boy njàmbur njàmbur bi toog nekk boy bu baax ku xam làmb xam nga ci dara moom magay mi. Di ñaanal nag waa 1 ba 26 mbëru parcelles yi nga xam ne am nañ fi combat, yàlla defal leen ndam ñoom ñëpp. Waaw yaa ngi déglu ma di lay waxaat ni la sa Kewel Info gi yàlla na ko àddina bi yëpp dégg, te àddina bi yaa ngi leen dégg, parce que ki ngeen nekk leen il faut ngeen am fula am jom, parce que ki ngeen nekkal muy Fallou Ndiaye dafa am jom am fula. Maag moom ci aéroport la woon, xam naa ko bu baax a baax, moom la moo ma dugal ci làmb. Fallou Ndiaye moo ma dugal ci làmb. Combat bi xam nga ci dara, combat boobu ci ngeen ma doon mooy ba may génn ci kër ga ngeen may kii ngeen may wësu fa man leen bàyyi leen ni ngeen ca la ma paa bi ne ma lii ngay def ni kuy làqu lañ koy def. Waaw kalso kalso ji booy bi Non loolu duma ko way, booy bi ca la bokkoon, kii moo jiite woon contingent bi.
Ko doon woyalee.
Ba ma demee bay waaj a départ gars yi naan ma kalso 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 kalso, waa ji na père na ma sa waay foo jëm, man ko làmb, mun ma xanaa baaxee leen la jëm, mën ko déedéet làmb. Booy yi ci lañ bokkoon ñii ñoom laay sabali. Waaw boobu Fallou Ndiaye ko tëggoon. Ah combat boobu laa jëkk a bëre ci man ak Moussa Balla Gaye ñoo bokkoon journée. Loo tax Fallou maag moom du tey démb la, nit ku baax la daal. Di ñaanal nag waa Gambie. Waaw Gambie bàyyi ma kenn, waa Gambie parce que nit ki foo dem ba xam si am nga fa kër, wax dëgg yàlla kon fa nga dëkk. Gambie bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp Gambie. Tamsir taximan di nuyu sama soxna yu baaxee fa nekk, ñoom Sibo, ñoom Sibo ca Lamen, ñoom Sibo di sant Gambien fa nekk ñëpp. Gambie daal bàyyi ma kenn, ñoom nen na jàmme bàyyi ma, rawatina Sibo bàyyi ma kenn. Yaayu Moussa ca Angleterre, yaayu Moussa ca Angleterre bàyyi ma kenn. Gambien yëpp sama rakk yi nekk Europe ñëpp, ñi ne Italie, ñi ne Espagne, bàyyi ma kenn. Ma ne sama rakk yi ne Europe jeexal nay wax. Waaw kontaan naa nag trop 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 trop, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama benn grand baax bu ne fii bi ñuy wax Diène création, Diène création bi nekk fii, Diène nga xam ne tailleur bu mag a mag la, di koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama grand memba di MMA bu mag ba ca Europe, bàyyi ma kenn. Di leen di nuyu yow mi tamit, di la wax ne la kontaan naa trop. Di nuyuwaat Baye Fall mi nga xam ne moom mooy borom place bi, bu ko neexoon du ñu xajal fii, pourtant dañuy toog fii di waxante lu ne, mais doo ko mës a dégg mu wax. Di koy ñaan li mu bëgg moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal, parce que nit ku baax la quoi, ñun amuñu fenn fu dul fii. Waaw di ñaanal ñëpp, ñëpp di ñaanal ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Gis ngeen mbokk yi, tey noonu la demee woon. Calcio lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, waaye waxtaan ak moom mbokk yi ci actualité, waaye divertir tuuti nag, parce que defe naa ne da ciy baax.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex, am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la, dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Dinaa daan Diop 2.